Bi mu waxee ba daaneel.
Balaa nga yegg.
Waaw.
Yuuxoo bi, ndax defe nga ni tamit nag cër gi Jomaay am ci réew mi?
Waaw, xam nga man li
Ndax yelloo na ñu di ko yuuxu ci biir salle bi ba Ousmane Sonko di?
Ban cër la Diomaye am ci réew mi?
Du mooy kilifa réew mi?
Waaw kay, léegi nag.
Waaw, est-ce que war na bés bu toll noonu ñu koy yuuxoo ci biir ba Ousmane Sonko di rafetalaat yëf yi?
Yaa Moussa, foofu la wax ji ne.
Ah déet, nu Waaw.
Ndax itam waa fi xam nga lu tax waa ji ne foofu? Yaa Moussa, yow boo amee saw nit, nga bëgg dara. Ñu jël la koo bëgg le. Nga jàkkaarloog sam noon di xeex. Ñu ànd ak yow di la xeex la sam noon. Ba mu jaral leen dee. Ba mu jaral leen jël seen bagage génnum réew. Ba mu jaral leen ñàkk seen poste. Nga ànd ak ñoom ca loolee ba am la nga doon bëgg. Mu mel na ñoom loolu lañ la bëgg loon, bëgg la ko nga am ko. Nga dem di def prestation de serment, ñëpp ànd ak yow. Nga ñëw foo génn ñëpp kar la tàccu. Ngay jëm ca footballu gaynde ca stade bi ñu lay tàccu. Nga dem Touba ñu tàccu la. Nga dem dara ñu tàccu la. Nga dem di ubbi ji monument bu Lat Joor ñu tàccu la. Nga ñëw jëm si ci commémoration bu Caaroy bi daaw.
Waaw.
Ñu di la tàccu. Ren nga jaar fa ñu la yuuxu. Lu xew?
Ñu ne déet waaye nga ñëw Grand Théâtre.
Maa ngi ñëw. Waaw, ñu ne déet waay nga ñëw Grand Théâtre ñu lay Ah waaw, léegi lu xew, lu xew, lu xew laay laaj.
Mais loolu rafetul tamit. Mais sëñ bi, loolu est-ce que war
Déet, lan moo xew? Dama ne la.
Waaw.
Ki dee ngir yow. Feebar ngir yow. Wopp ngir yow. Feebar ngir nga am dara, wopp ngir nga am dara, dee ngir nga am mbir. Nga dem ba jot ci mbir moom mu lay jàppale. Ba bis ñëw, maanaam mënatu laa gis, mënatu koo gis. Waa jëla waxtaan leen. Am na ku génn gaam. Mbooloo mi yéen a génn gaam wala Diomaye génn gaam? Laaj moom delloo naa leen ko.
Yow loo gis?
Am na ko génn gaam de moom.
Loo gis?
Diomaye génn gaam. Laa gis.
Ndax mérité na loolu?
Ndax mérité na lan yoo xooy? Dégg nga li ma la wax, xam nga man Diomaye li mérito ak li mérito wut man awuma ci soxla. Xam nga lu ma am soxla? Maanaam li mu bëggoon di ko wut, ñi ko daan wut la ñoo xëy ñoom am ak moom problème. Ko problème bi nekk, xam nga yaa Moussa. Tey jii ay nit bu ñu àndee seq seen benn bitig képp di liggéey, dégg nga, ba xëy sëñ ba ñu réeroo, kenn ku ne dama jël saabu bi, kii ne dama maa jël beurre bi, kii ne maa jël suukar si. Foofu problème am na. Ñu daan bokk di régler, di kenn di jënd marchandise stock, kii di jënd di jaay. Léegi nag fa problème bi ne, loolu la ñuy laaj. Mais doone est-ce que kii mérito na diw wala diw bëri na fa nangam, da ngay laaj fa problème bi nekk rek. Ma ne la kii dee ngir yow, ñu tëj ko ngir yow, ñu dàq ko réew ngir yow, ñu dàq ko ci liggéeyam ngir yow, ñu génne ko ngir yow, ngeen xëy mënatu leen a bokk jotaay. Ah.
Ok, d'accord.
Léegi nag Sonko toog, Sonko mi toog na leen.
Waaw.
Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko leen ko wax de. Dégg nga?
Ndax loolu mi ngi fi ba tey?
Maa ngi ñëw. Musiciens yi way ko, taalifkat yi taalif ko, bindkat yi bind ko, taasukat yi taasu ko, ni ko Youssou Ndour di waxee.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu xëy benn bis Sonko ma noon ba wotekat yi voté, léegi Sonko ma la doon défendre xëy taxaw théâtre, Grand Théâtre National, défendre le publiquement, di wax daañu la gut ñu defaat lam doon bañ ci kanamam. Ma ne xool li ma leen di waxatee ngi nii.
Astaghfirullah.
Sur place laa la wax de. Tere na leen ko avant ñu fay jóg defaat ko. Te moo leen sant ñu ne ci Jomaay ba watal Jomaay ba Jomaay falu, moom moo leen ko digal dikk ci benn commémoration. Yaa ngi dégg? Di leen digal ci Jomaay lenn kese mooy loolu jëkkut jaaluwut, ñoom mënuñoo baleem leen di tere.
Sëñ bi, ndax lii dina ci am saafara vite fait laataa ngay daaneel ci candidature Sonko, ndax fa nga tolloon situation wii mbir yi àgg ni?
Waa man damaa defee ne rek.
Saafara mën na cee am.
Ci diggante Sonko ak Jomaay.
Waaw.
Mais mënu la am. Mënu la am, xam nga yent bi am problème.
Sëriñ bi nag, en politique il ne faut jamais dire jamais.
Ah déet.
Lu ne mën naa ne.
Waaw kay, politique nag, waaye lu ne xam nga Yàlla dafa wax ne: Innal muluuka isaa daxaloo xaryatan afsaduha wa jaxalu aysatan ahliha azilla wa kazalika yafalun. Wa jaxalu aysatan ahliha azilla wa kazalika yafalun. Yàlla dafa ne buur yi comme le président de la République, saa su duggee ci système ne da ko yàq. Nam koy def mooy day jël ñi nga xam ne amuñ benn mérite ci combat bi di leen favoriser, jël ñi gënoon a tedd gën ëpp mérite mu leen di bon xoos di leen toroxal. Wa jaxalu mu def ay satan ñu màgg ñu baax ña amoon mérite ci combat bi, ahliha azilla, toroxal leen. Buur du dëpp benn bis, buur balaa dëpp da nga ko sës ci miir bi. Buur bu añ ba suur, naan kaasub soowam, aide de camp bi taxaw, armée bi di garder, garde rouge bi taxaw, avion bi ralenti, réew mi di fonctionnalité yi dox, nga am ak moom problème mu dëpp parce que amul benn pression sociale. Loolu ko commencé gis na ma ko wax.
Ma sa gis dama ko wax.
Ok.
Yonent bi dane al muminu Laa yaldaxannahu suxbaanu marratayni.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, nee nit bu gëmee Yàlla, nee na jan menn pax jaan waru ko cee màtt ñaari yoon. Fekk da doon def benn xare boo xam ne dafa jiitu xasootu Badrin, mu jàpp kenn ci waa Màkka koo xam ne ay doomi jigéen la ko Yàlla jox. Xam nga xare ñaare boo jàppee yaay dogal. Mu ne nañ leen rey diw ak diw. Moom biñ ko jàppee dana yonte bi baal ma, dootuma ko def ndax damaa am ay doomi jigéen te ma maa leen dundal. Yonte ne baleen ko mu ñibbi, waaye bu ma dajee te yow ci xare de ba may contrer, waaye ba ko mu ñibbi. Badru jot mu soluwaat àndaat ak yéefar ne xeex ak yonte bi, far ñu jàppaat ko. Muy waxaat lu mel lam doon wax, yonte bi ne Seydina leen rey ko, al mu'minu laa yaldaxannahu saxbaanu marratayn. War na ma démb, tey bu ma waree nag wax dëgg Yàlla man doonatuma ko. War na ma démb ma toloré ko ba ma waruma ko defaat. Xaw ma da ciy génn, xaw ma du ci génn, waaye moom li jëntil ma mbiram, ñu daal di koy faagaagal mu jax.
Ok, kon mbir
mooy mbir day yegg foo xam ne day aggravé wu. Man nag damaa gis na rek ba tey bureau Pastef ak Pastef ñoo wéy di maintenir affaire yi.
Lobby.
Waa, di maintenir poste yi rek. Xam nañ ba sa waay génne ñu génn, bu toogee ñu toog, wala bu sa waay génne gor yi génn. Soo xoolee Ousmane Abdoulaye Baro dafa lu am solo, lu am solo da ko wax. Dani Cheikh Bara bokkul Pastef.
Ndax noo déggee wax ji?
Wax jooju wax la joo xam ne dafa tuuti ci nit. Daa tuuti. Xam nga tax mu tuuti? Mooy Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne jël na alalam def ci procès Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne jël na temps ba fàtteb liggéeyam di ko jàngat ci luy jàppale Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne manifestation bu Pastef mas a organisé alalam dem na ca. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne bu xamaa ne yow da nga koy jàppale Pastef ko sax bu la tanee dimbali la. Benn Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne dikk nañ otoom taal, dikk nañ oto wax na bi mu koy waxaaloon naa ngi taxaw. 23 millions la ko jëndee su ma juumee am Mercedes. Ñu fekk ko fa taal ko ci turu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye bu ñu jël tëj ko ci kaso bi bañ naan dem ak diw ci turu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne wax bu ne dégg na ko ci turu Pastef. Nga dem ba léegi intérêt taxaw nga ne bokkul Pastef. Intérêt taxaw na mooy bëgg nga ñu ne miig ngir nga yàq maanaam xalaat nit ñi muy conscience, ñi muy conscientiser. Loolu tax na rek nga génn bokkul Pastef. Mi ngi mel ni koo xam ne bi ñuy bay ceeb bi moom moo indi jiw bi, bi ñuy suul ci la bokk, bi ñuy indi ndox mi ci la bokk, bi ñuy récolter ci la bokk, bi ñuy bojj ci la bokk, bi ñuy jël ceeb bi di sebet ci la bokk, bi ñuy togg ci la bokk, bi ñuy yàq mi ngi bokk, bi ñu ba teg ndab li nag nga ne bokku ci. Noonu rek nga ko mën a misaale. Ci loolu li tax mu tuuti mooy yéen da ngeen a déggoo ci pacte boo xam ne ñun déggoowuñ ci ak yéen. Mooy ngeen maintenir ñu lii loo xam ne bu wéyee ñun suñ procès bi yàqu. Te yow arrange na la yow en tant que baro, ndax yow moom nit mënut a wax lu tee nga doon jomaayiste moom kay mënu ko, ab jomaayiste nga, ndax ku dégg ni nga analyser situation bi mooy ab jomaayiste nga.
Ah bon?
Waaw, ku dégg ni nga analyser relation diggante Sonko ak Jomaay, yow jomaayiste nga.
Kon moom da nga bëgg wax ne wane na fi mu féete moom.
Wane na fi mu féete, ku am xel di déglu wane na fi mu féete. Man nag man foofu yaa Moussa.
Waaw, ñu daaneel foofu vite fait.
Waaw kay.
Ndax am na point ne sunu kanam.
Am na point ne sunu kanam. Man nag man yaa Moussa, man damaa def muy Cheikh Bara, muy Modou Asso, muy képp koy wax ci procès bi ku mën a doon, ngeen respecté ko. Ndax noonu kat li ñu wutee yéen mooy yéen 2014 ngeen defar procès, defar bureau di doxal. 15, 16, 17. Ngeen am benn député plus fort reste ngeen jàllee. 18, 19. Mënu leen a gagné élection yi. Wala kon booba ngeen jël troisième. Ñun biñ ci bokkee ñun. 2018. 2019 biñ ci bokkee. 2020, 2021 ci la mbir mi demee nii. Yéen nekk ngeen ci diir bu yàgg, mënu leen a gagné dara, mënu leen a convaincre kenn, mënu leen a am dara. Ñun ñoo ci dugg, ñoo wax, ñoo convaincre.
Ok.
Waaw.
Loolu leer na.
Loolu leer nañ.
Léegi nag ñu daanelee ak candidature Ousmane Sonko. Lan moo ci sa kàddu gu mujj ngir mu leer yow lu ci sa position?
Sama position yi bi ma ci amoon démb rek.
Ok.
Mooy candidature am du ko négocier ba jot ci. Mukk. Fekk lu muy xeex la.
Mais nga baal ma, ndax yaakaar nga ni ni ko Ousmane Sonko waxee ci réew mi, mim réew, ak fi ñu toll nii tey, ak li fi jot a xew démb ak barki démb, ndax warati nañoo assister luy tere ab citoyen war a bokk, rawatina nag ku mel ni Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee?
waaw, Waaw, léegi foofu xam nga dafa am loolu, nañ ma baal, mooy Barthélémy Dias
Men.
Malgré seqoon nañu ak moom, mu def ñu lam ñuy def ci ñaawteef. Muy 2021 bañ ko yóbboo ci Ah.
Bañ na ko de. Bañ na ko.
Ah.
Bañ na ko, bañ na ko.
Bañ na ko.
Waaw, d'accord, ñu yeggali, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Toog ci meereem. Am Modou Astou fekk ko fa. Toog ci meereem. Man ma fekk ko fa. Di ko agressé. Ba nit dee ca, ñu génn ma ci daanaka système politique bépp. Loolu yéen, est-ce que loi, est-ce que loolu ci seen xel, bu ko loi définir itam, xel nangu ko?
Logique.
Du logique. Moo tax ngeen war a def ay réforme. Koo xam ne 10 ans, 10 ans yi ci kanam, Barthélémy moom politique bu Sénégal mënu cee bokk, te moom ko deful dara du toog ci mereem di liggéey liggéey.
Ñu bokk.
Ay nit fekk ko fa, bëgg koo lor, mu résister.
Mu résister.
Fi mu ne nii, système Sénégal teg na ko, mënut bokk te ci élection. Xam nga foofu déjà dëgg taxawu fa, dëgg taxawu fa. Maanaam loo bañ bañ nit ki rek, maanaam dëgg gi bu ko moyale daal tax bu ko moyale mooy bis day ñëw, amaana mbir moomu daanu ci sa kaw. Fekk boo ko xeexoon ba nga ko waree xeex, day du demee nii.
Xulil xàq.
Wala kaana murran. Léegi nag, tey président Sonko ci affaire benn ministre bu mu tudd ko ci ICF ICE ci ay kii, ndax loolu war nañ cee kale candidature nit? Nañ leen waxtaan, loolu du yoon.
Diffamation.
Diffamation.
Ah mais yoon dafa àtte nii li mu wax waroon ak lii dëgg.
Très bien, mais baatu diffamation képp nga waxal ko ministre de la République. Ministre de la République ko xam ne en tant que citoyen nga wax ko. Ci xel buñ xalaatee, loolu wuru laa mën a tey bokk ci kuy laajum réew, malgré bind ngeen ko nag mu nekk loi. Ba loi yaa liise ko bañ kale ko ci. Xel nanguwu ko. Yu mel noonu nag laa ne yéen a yor assemblée bi. Li tax ngeen taxaw lank na du ngeen laal assemblée bi, man laa xamut. Laal leen assemblée bi. Yéen a ngi finiti si, yéen a ngi finiti.
Ah, ñoo amee majorité bi de.
Mooy li ma la wax rek. Mooy li ma ne la. Lu mel nii di xew, ngeen téye assemblée bi.
Code électoral bi moom war nañ ko yeesal.
Waaw kay, ngeen téye assemblée bi. Fi na te assemblée bi waxu leen ci Ousmane Sonko. Man de bu doon maay maa fa ne man.
Looy def?
Bu doon man maa man maay El Malick Ndiaye wala maay président Diomaye.
Vite fait, ci tënk,
Bu Sonko bëggee ma laal assemblée ngir ay droit ma jotaat ci ba kenn du ko coowati, danaa ko def. Bu ko bëgg, bu ko bañee, danaa ko def. Ndax itam nag jàmbaar su la mënee njàmbaaram ci yéen a jum am ci yow, delloo ko ko dara nekku ci. Ndax Sonko bu jëlee njàmbaaram tayle boppam ci mbedd mi ba xëy jël Diomaye def ko président de la République, tayle boppam ci ngelaw li di wut ay député ba jox ko El Malick Ndiaye, kon ñoom itam war nañoo tayle seen bopp ngir mu doon dara ci mim réew. Waaw, am na loo xam ne laa jógum, xam naa sa xel da cee demut, muy réforme xaw ma doole jëm ne yokk na ko Ousmane Sonko. Loolu laa jóguma ko moom Diomaye.
Dolli ko ci.
Ok.
Mais est-ce que réellement